Bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه المحسنين يا خير المحسنين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi alxurri almayamin wa ala man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy topp ci Refane TV, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk te di ñu seetaan, di leen ziyaare, di leen jaajëfal ci ànd gi, waaye di ziyaare bu baax a baax Serigne Moustapha mi ñu toogal, mu bàyyi ko fële ci Touba Boox, te bés bi tax koo jóg. Ñu nekk fii ci kër Serigne Djily Yade, bés bu mag bi nga xam ne moom lay defal waajuram Serigne Ibrahima Yade. Tey moom la ñu leen jël sil. Yàlla dogal ñu fekk fii kenn ci liggéey bi, muy Baye Bali Diouf, nga xam ne ku ne xam na ko ci équipe Refane TV. Sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bi. Kon xam naa dañuy bàyyi sëñ Moustapha rek mu nuyoo, andi ay kàddoom. Su ko defee Baye Bali door a matale des ci kàddu yi, incha Allah, ñu door a dem ci Baye ji li jël loola, incha Allah. Kon ñu bàyyi ko kàddu gi rek. Bisimilah, sëñ Moustapha.
Waaw, sëñ Bali, bisimilah, baax na, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Refane, mbokki dëkk bi ñuy wax Touba Pire Sindiane, te bés bi sëriñ Ibrahima Yade mel ni moo ko amal ci wàccug liggéeyam, ci liggéey bu mu doon liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall. Tey kii fi nekk tey di sëriñ Jili di ko màggal fii tey ci Touba Pire Sindiane. Ñu ngi ñaan ci barki sëriñ Touba, lu ñu fi jàng xasaayit wala ñu jàng fi alxuraan wala ñu sikkar ko fi. Bés bi sëñ Moustapha ñëwee, nga xam ne sëriñ Jili daf ko yëgal, ñu bokk maam Cheikh Ibra Fall, lu mooy man mooy mu ñëw, ñu daal di koy bokk comme ni ñu ko bokkee rek. Maam Cheikh Ibra nag dafa mel ni njeexitalam fii tey ci sëñ Jili ci la ñu ko xam. Ginnaaw loolu nag, nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne, dafa am ko wax ne, dafa wax ne sëriñ bi day moo màggal Yàlla ren, ndax màggal goo gis màggal xasaayid wala màggal ak leneen, waaye turu Yàlla sëñ Muntaxa ko màggal ren. Kon loolu la ñu bëgg a yendoo fii tey, fanaanoo ko fi, bu asamaan setee ñu soog a ñaanante. Kon sëñ Moustapha mu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam le ne daal sëñ Modou Fatou Diouf diggam ak sëñ Aliou Yade ak sëñ Aliou Diouf ak sëñ Modou Fatou Diouf digganteem ak sëñ Ibra Yade, ku ne xam ne ñoo bokk maam Cheikh Ibra Fall te séddooguñu ko. Kon bés bi noo ngi ñaan Yàlla, ku fi ñëw Yàlla yokk sa bokk, bokkuk aada goo xam ne gii sëñ bi nee na bokk nañu ko, bokk goo xam ne mag ñi ñoo ko xam waaye xale yi xamuñu ko. Ginnaaw bokk googu nag, Yàlla da leen a boolewaat maam Cheikh Ibra Fall, ñu àndee ko àndin wu rafet. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di dundalaat bokk googu, di ñaanal na itam waa dëkk bi Yàlla may leen jàmm, di ñaanal itam waa Refane TV, société bi, maanaam entreprise bi, Yàlla yëkkati ko ba ñu am ay am rajo, am télévision, lépp daal. Ndax lii kat moom topp nañu këri diine yi, topp nañu itam këri aada yi, lépp loo xam ne war na ci site bi ñu naan Refane TV, ñu ngi koy def nañ ko war a defee. Xamuñu ko ndaw, xamuñu ko mag. Saa yoo leen yëgalee rek, bu soobee Yàlla dinañ ñëw def ci seen kenn kàttan. Sunu mbokk mi itam nga xam ne mooy sëriñ Abou Thiaw, moom itam doon njiit ci xasaayit yi nga xam ne mu ngi jib fii ci Touba Refane, moom itam am na ci cër boo xam ne bii bu réeréeré la. Kon sëñ Abou, ñu jox kii rek mu waxtaan. Waaw, bisimilah sëñ Abou. Yow nan nga jiitee ci xasaayit yi ak loo ci jiite ak foo bëgg moo yow ak sëñ Touba, ak itam sëñ Touba dëgg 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 dëgg, taxawaayu jamono bii nu toll nii ak ab liggéeyam, fan la war a toll ci dëgg-dëgg ak taalibe yi?
Waaw, moom day salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu kilifa gi nu fekk ni sëñ Moustapha mi nu toog ak moom nii ak yow sëñ Bala Diouf mi. Sëñ Mago, noo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di ñaanal itam sëñ Jili Yadd mu yàgg fi lool. Taxawaay bi nga xam ne da ko taxaw waajuram wi, li mu ci nam ba di ko def muy jotal waajuram wi ay ñaan, yal na ko saabaram nangu.
Képp ku fi teewit, yal na Yàlla faj say aajo. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñun ay doomu Réfane lañu yoo xamante ne nii danoo jàpp ne Réfane bi sëñ Touba ñëwee dafa def xiiwal goo xamante ne nii beralu ko kenn, ñëpp la ko defal. Loolu nag su amee, kenn ku ci nekk soo gënee Réfane da lay tëral muy loo xam. Loolu nag su amee, du ñu yem ci maanaam di ko bàkkoo naan Réfane dañuy teral, dañuy teral rek. Dañuy jàpp itam ne nun danoo war a am lu ñu defar Réfane loo xamante ni Réfane tam da ciy teg botam, ndax Réfane bindeef la comme noonu rek. Loolu nag su amee, kenn ku ci nekk boo jógee xool la Réfane defal, ab soñe la nga war a mën a yow tam am loo defal Réfane. Fii nu ci fete itam ni ci xasida itam noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Fas yéene cee nekk na nekkal ci sunu bopp, nekkal ci sëriñ bi itam, di ci sunu jaamu Yàlla yëpp nu fas ko cee def ba ko dañuy faatu rek. Noonu xasida yi mooy sunu lépp, mooy sunu tool, mooy suñu lépp. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci bi nu feetee foofu. Ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax nag, ñaan Yàlla ñëpp itam lépp lu ñu ci def itam Yàlla na ko bokk ak ñëpp. Barke Xaadimu Rasuul, darajaay Cheikh Ibra Fall. Baax na, jërëjëf.
Waaw, kon mu mel ni tey jii bés la boo xam ne bii Sëriñ Jili day màggal baayam, waaye Touba Refane gi nu nekk tey day mel ni maam Cheikh Ibra Fall dafa amoon ku mu ko séddee, muy sëriñ Modou Guèye Niaye, ndax juróom-ñaari seex yi sëriñ Modou Guèye Niaye kat ñu ngi Touba Refane gi. Te it maanaam kilifa yi wax nañ ne Refane gii la maam Cheikh Ibra Fall jëkk am kër. Waaw, kon ginnaaw Refane la jëkk am kër nag, lu fi màgg tey ci maam Cheikh Ibra Fall la jóge. Kon sëñ Magu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne Refane day àddina bi ba mu sosoo ba tey de yoonu murit lépp luñ ci wax te maam Cheikh Ibra Fall jëkk koo laalal sëñ Bamba, loola barkeel na. Kon Refane, kon bu fekkee ne Yàlla dimbali na leen ñu di fi teg sëñ Touba, sëñ Touba julli fi, ñuy dem ba kër Cheikh Ibra Fall am fi, loolu nan xam ne du mbetteel, loolu sëriñ bee ko fàggu. Kon sëñ Mago, ñu ngi lay sant di la gërëm ci organisation bii nga organisé fii ci pàkk bi nga xam ne pàkkub ku maam Cheikh Ibra Fall gërëm la. Di sant di gërëm itam sunu caméraman Canaar, di leen wax ne daal bés bi daal ñii lañu ko war a yendoo ba ngoon jot, ndax maam Cheikh Ibra Fall amul tànki ci ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon yéen itam yàlla na Cheikh Ibra taxawu leen ni mu doone woon ab làmp ci yoonu kër sëñ Touba nag, yàlla na ni Touba Refane TV doone ab làmp ci site yi ak télévision yi ak rajo yi. Jërëjëf sëñ Diallo.
Ok, jërëjëf Baye Bali ci kàddu yu am solo yi. Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi sant bu baax a baax. Sëñ Abdou, kàddu yi rafet na, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy continuer rek jëlal leen li xew fii ci magal gi, incha Allah. Dañuy jàll ci Baye Jili, bu ko defee kàddu yooyu itam ñu taatan ko, incha Allah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, di la ndokkeel ci bés bi, di ñaan suñu borom mu gën a yàggal taxawaay yi te gën a dëgëral jéego yi, barkeb Serigne Touba. Di ziar bu baax mbokki taalibe yi ñu fekk yëpp. Xam naa dañuy bàyyi Baye Jili mu ñëw ci bés bi, fàttali ñu jëmm jooju yi nga xam ne góor Yàlla la woon, doonoon koo xam ne léegi rek ñu ngi koy waxtaane bi ñuy ñëw. Ñun liñ xam ci moom mooy daanañ dajeeg moom di ko wax ne ñaanal ñu. Ñu dégg lu baree bari itam ci moom ci ay kéemaan yoo xam ne Yàlla defoon na ko ci jëmmam. Kon jàpp naa ne li ëpp solo ci nga ñëwal ñu ci moom mooy jëmm jooju, ñu fàttaliku ko, ndax saa bu ñuy fàttaliku ku baax ci fàttaliku yu mel nii mooy na mu meloon moo ci ëpp solo ngir ñu mën koo roy. Ndax alxuraan bari na fu muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waskur, di tudd ña fi jiitu woon, waaye ku mu tudd ca ñoom rek jikko yam amoon la koy soñ ngir mu mën caa roy. Loolu nag du deñ ba ci ñi àndoon ak sëriñ bi, àndoon ak Cheikh Ibra Fall, mel ni suñu maam ji, ñu fàttaliku ko lu am solo la. Te bari na nit cër bu mu am ci Yàlla mu ngi ko amee ci fàttaliku ku fi jaaroon, jële ca moom aw bind, mën koo roy ba Yàlla dogal mu amee ca la mu am. Jëm jooj yi nag, jëm ji ñuy fàttaliku ci ñooñu la bokk. Dama koy bàyyi moom Baye Jili mu fàttali ñu jëm ja, donte wax ci sa bopp dañuy wax ne yombut, waaye nag li ngay wax du yow sa bopp nga koy waxal, waaye ñii teewlu nga koy waxal ak ndaw ñi nga xam ne am nañu pos-posu jëriñu ci jëm yu mel noonu. Kon dañ koy bàyyee kàddu gi moom Baye Jili, su noppee xam naa mbokk yi ci war a dolli kàddu dana leen jox kàddu gi. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala haadil amin, sayyidina wa mawlana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi sawridwaani wa tamkin. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Sëñ Modou Faye, ñu ngi lay siyaar baax, di lay siyaar, di siyaare mboole seen Maanaam ñi nga xamante ni ñoom nga seqal liggéey bi, muy waa Refane TV ñëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen daloon njukkal, di leen ñaanal seen rajo bi nekk ay télé télé, barke Maam Cheikh Fall. Refane nag dëkk la boo xam ne Sëñ Touba moo fi ji lu baax, suuxat rek moo ci des. Ku góorgóorlu suuxat nag te farlu, doo mos a ñàkk lu baax, lu baax rek ngay am. Waaw, moo tax bés bi doomu aadama bu jàppee ay mbiram son ko ci mbir, jar naa gestu boo xam lan moo tax muy son googu coono. Waaye bala may jàll ci loolu, damay siyaare ki nga xam ne moo fi sama mag tey de, sëñ Mouhamadou Moustapha Yadd. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fi mu toog mu yàgg fi lool ci barke Maam Cheikh Fall. Jetaay baayam bi mu toog, jetaay bi sëñ Ibrahima Yadd, ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér. Waaw, moom danoo xaw a nekk ak maas, ndax lépp daanaka ñoo ko defandoo. Waaye nag mu doon koo xamante ni mot na li mu doon sekk nag. Waaw, muy sëñ Amdi Yadd, moom la sama baay tudd sëñ Modou Moustapha. Li may def it nag ci ndigalam yëpp laa koy def. Bu sama borom dogal mu ne ma bàyyi it, damay bàyyi, waaye lépp ci ndigalam rek laa koy def. Waaw, moom moomu mooy dem nag di roogalaat cant yi, ngërëm yi, di dem ba ca sama baay Modou Yadd mi nga xam ne moo fi toog jeetaayu sëñ Aliou Yadd. Waaye di santit nag mboole seen njabootug maam Cheikh Aliou Yadd ak njabootug maam Cheikh Fall ñëpp ak mboolem ñëpp ñu fi teew. Waaw, jëm jooju nga xamante ni moom nga ba ñu fàttali la, moom wax bi daanaka danga koo tenk ba noppi. Nit day du mën a wax ci boppam, nu muy doon doon jàmbaar, wax ci boppam da koy tele. Waaye li nu mën a xam ci moom moo di mooma murid saadix la, te murid saadix yombul. Murid saadix la ndax mu te murid saadix waa àdduna ñëpp seere nañu ne am murid saadix la. Te loolu lay nit dina jàng ba jeexali téere, commencé waat baax di wut ak murid saadix, te su dox tax mu doon ko. Di nga dem ca daara yi, dajal daara yi, jàng téere yi nga war a jàng, jàng bépp xam-xam ba war a mën a jàng, juddu fu baax sax nag boole ci loolee nga bàyyi ko, commencé waat di jàng ak murid saadix, mën a dem ba faatu te doo doon a murid saadix. Waaye loolu moom ñëpp gëm nañu ne sëñ Ibrahima am murid saadix la boo xamante ni léppam da ko joxoon sëriñ bi. Doom ju musa am, doomi Cheikh Ibra Fall la ko tudde wala mu tudde ko Cheikh Ibra. Lu musa am it jox na ko Cheikh Ibra ba bàyyiwu fi dara lu nuy miraas. Kon kooku li di taamu ci ak képp ku doon doomam di jàngi fen ak murit, danga koo xamul, waaye boo ko xamee li nga war a am ci moom di nga ko am, di nga ko am fii. Waaw, loolu mbooleem ñi nga xamante ni ñoo fi toog jeetaayi sëñ Bamba nag ak jeetaayi Cheikh Ibra am na li seen ngërëm. To ni mu amee seen ngërëm da koo jaar ci yoon, muy doomi sëñ Bamba ju mos a dégg jërëjëfam, ker Cheikh Fall la koy amee ba dégg jërëjëfi sëñ Bamba joojee. Te loolu daa yombul, ndax am na ñoo xam ne da ngay romb sab sëriñ di dem ci sëñ Muntaxa di déglu jërëjëfam, te sab sëriñ yaakaar sëñ Muntaxa, loolu du murid saadix. Da ngay war a topp ci sa ginnaaw ab sëriñ wuuti sëñ Muntaxa, boobu sëñ Muntaxa ne jërëjëf, jërëjëf ja jaar ci sab sëriñ ñëw foofu la gën a oome. Loolu am naa yaakaar ne jërëjëf yi la tàmbalee ca sëñ Mouhamadou Fadal, sëñ Modou Moussa Mbacke, ba ci sëñ Mbacke Madina. Am na ko ci doon seere muy bàyyi Ablaye Faye mii dina ñëw. Sama baay fii doon woote am ngoob tabaski waaj, taw bi métti lool, mu xuuse fii ne day du tabaski, dem góobali sëñ Mbacke Madina ànd ak Cheikh Fall Baye bu góor. Keroog Cheikh Baye bu góor bi mu ko yóbbu ci sëñ Mbacke Madina, Cheikh Baye bu góor daa tàggu sagom ak Cheikh Baye bu góor ni mu meloon ci boroomam. Ndax Cheikh Baye bu góor ku yëggoon ci Yàlla la. Bi mu dikkee ñu ubbi bunt bi mu dugg, Cheikh Baye bu góor dugg, mu dugg. Cheikh Baye bu góor ne ko: "Kii de damaa bëgg ngeen ñaanal, dama sëñ bi day Mbàkke, damaa bëgg nga ñaanal dongo yi ñu am xaalis, gudd fon, wér." Ne sëñ Mbàkke mat ne xaalis de Yàllaa ko moom, déedéet, gudd fan de Yàllaa ko moom, danaa ko ñaanal, dinaa leen ko ñaanal ngeen am ko.
Wérit Yàllaa ko moom, danaa leen ñaanal ngeen am ko, waaye xaalis sëriñ bee ko moom, koo jox sëriñ bi di ko am. Loolu leen sëñ Mbàkke mën na tontu. Mooy koo xamante ni ba doomi jàmbaar la, di jàmbaar, liggéeyal nu loo xamante ni ñun suñu jëm bopp mën nu ko fayee lenn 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 lu dul wutal ko bés, def ci lu nu am. Comme ni ma la ko waxee léegi rek, lépp lu mu ma fekk ci àdduna ba bésam bi waaj, loolu dinaa ko baare ba bésam bi jàll. Del maa jaral, ndax nit moom tontal jaral na ma rek daa doy. Lu la waaye mën wax it na la jaral rek. Waaye moom jaral na moom. Nga xam ne moom ci jëmmi boppam la tàmbalee ca sëñ Modou Moustapha Fall ba ci sëñ Abdou Sakor Fall. Ku ci nekk doo jàkkaarloo sëñ Ibrahima di ko laaj wala nga koy fàkk. Boo ko gisee rek di nga ko xàmmee bu baax a baax a baax a baax. Ba ca Daaru Bayre ngërëm la mu fa am, dem kat Balooji, dem Mbundoob, ba ci Kaleer yépp mu liggéeyal fi Cheikh Ibra bu am ngërëmal Cheikh Ibra. Bi mu demee foofu ba ñëw nag, maanaam bi mu dikkee biir Touba Refane, daa nga gis gone yi daw di ko topp. Gone yi daw googu ñuy daw di ko topp, mag ñi xamuñu loolu, ndax mag ñi seeni bët neexut. Ci maa ngi koy tuub ci ni ma ko waxee, waaye gone yi Yàlla daa am lu mu def ci ñoom. Gone aku weñe yem aku gunóor, ab gunóor booy taalam lam ci kawam rek muy dem ca kaw lam ba, waaye gone yi day gis leer mook jigéen. Loolu ko sunu borom defaloon nag, muy mu du daawul sol sax yére yu mel yu jëmm noonu, waaye teewul gone yi dañ ko daan gis di ko topp ba defar na gone yu bari. Ndax képp koo xam ne mos nga ne dekk naa ko loxo di gone mu ñaanal la moom ci gone yi ñu toll, yëg nga ko toroxoo moom, kenn kenn yërëmu la. Loolu moom xam naa ko ci. Boo am na ci ay kéemtaan yu bari yu mu feeñal fii, yoo xam ne daana ma ko feeñal sama diggante ak moom fii. Kon xam nga ne dañ ne ku ñeme des laa deey, kala deeyut nag mën naa gis lu ne, lu ne mën na ko foog, waaye sa yoon nekku ca, moom itam yoonam nekkut ci yow. Kala deey rek moom nga seqal. Moom nag moom ma nga xam ne moom a deey loo xam ne deeyu ko kenn, mu dox ci saa nopp bii, moo waral ñu bari foog ne damaa ñeme to maa gën a ragal, des maa deey rek. Loolu mooy mbirum sëñ Ibra. Daana wax ne jamono metti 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 metti, coow mën naa bari, coow metti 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 metti, coow mën naa bari, mën ngay dajaleeg dara, dajeeg dara nag ba foog ne boo doo jàll. Mu ne waaye ngir Yàlla jiili, mu ne ma waaxul nib lay lay mel di nga jàll. Loolu daana ko wax ba ci digganteem ak sëñ Ablaye Fall Ndar. Photo baa nga na li am naa yaakaar ne xaw a yëkkati photo bi tuuti es gis ko dana ci baax. Lii garaat la fii, ku dut góor doo fi dikk. Bi photo ku dut góor doo bokk ci bi photo. Bi photo ku dut góor, ku dut góor amaloo ngërëmal Yàlla doo ci bokk. Photo bii mook sëñ Ablaye Fall Ndar, jamono yi liggéey carrière jumaay Touba, mook sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Mouhamadul Mourtala am sëñ Touba xool na photo bi ne photo bii du fii, àjjana la. Yónni ko sëñ Touba cekom, sëñ Touba Silla moom cekom la ko yónni, ñu jox ko ko mu lamas ko ci xool. Sëñ Mourtala xool ko ne ko Touba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bii du photo, du photo fii, àjjana la. Sëñ Mourtala am sëñ Touba nga xam ne lii booba metti na lool. Nee na jamono yi ñuy liggéey fii waxuñu xam, mu ne ma jiili, ma ne ko Faal, mu ne ma xam nga soq sol la, ma ne ko déedéet, mu ne soq sol ko naqari bokku dak laaxu caaxaan de. Mu ne ma waaw, mu ne soq sol la tax ñu ko soq sol, ne ko soq sol rek sol ko ci ndab li, ci cin li ba mu gëjëf. Nee na booba du ñu gis góor, waxuma du ñu gis tànkub jigéen, waxuma lay ba gis jigéen. Xoolal loolee na mu méttee, ngay liggéey di lekk soq sol. Loolu mooy firndeel li ma bëgg a wax. Nga xam ne photo bi donc doy na ci la. Photo bi keroog la sëñ Fallou di tudde béréb bi Lamp Fall. Woo sëñ Ablaye Fall Ndar jóge Touba Mbàkke ànd ak sëñ Aliou Fall Mbaw rek maam Serif Assane Fall di ñëw. Bi ñuy ñëwee, sëñ Ablaye Fall xam nga daa amoon taxawaay. Bi mu dikkee ci sëñ Fallou, sëñ Fallou ne ko sëñ Ablaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yéegal ci kaw, xam nga ma xam béréb bii sa baay laa ko bëgg a tudde. Dégg nga, béréb bii sa baay laa ko bëgg a tudde. Genn góor ram raam ba tiim sëñ Ablaye, rocci paaka ci loxo bi, dagg nopp bi, jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar addiyee. Ñu koy wax Baye Ibrahima Diouf Njoof, moo jël paaka dagg noppam ne ko sëñ Ablaye Fall Ndar addiyee Cheikh Ibra Fall. Loolee googu déggu amatul. Nga xam ne noonu du ñu déggu, waaye deret ji nekk ci noonu mooy deret ju déggu.
Kon loolu mooy borom bés bi, moo waral mu wax ma ne bi may tàggu yónnewut kenn, del maa feeñu, ma ñëw fekk ko ci néegam bi. Bi may ñëw, sunu borom dimbali na ma, la mu gën a bëgg laa ko wutal, ndax dafa bëggoon am soow. Ma wutal ko am soow, ñëw ca but ba, ba ma naan salaamaaleykum ca but ba, mu ne ma: "Waaw góor, ñëw nga?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Jalsil." Ma jalsi, xelil ko soow mu naan, ne ma: "Des na?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dollil." Ma dolli. Mu naan soow mi ba noppi, ne ma: "Jiili." Ma ne ko: "Faal." Mu ne man: "Mbaa am nga fit?" Ma ne ko: "Lool, am naa ko fit, aw fit de bàyyi." Mu ne ma: "Doomi sëñ Bamba daa waaj di wuyu ji boroomam te maa ngi may ànd." Dal di ne: "Ubbil sama waxande woowu." Ma ubbi ko, mu fees del ak dugub. Mu ne ma: "Loolu mooy sama mburoy fidaaw. Jiqil jiixal ci biir." Ma jiix gën a dolu xaay. Mu ne mooy sama paasu Tuuba. Ne ma: "Jiili." Ma ne ko: "Faal." Mu ne ma: "Saa yoo ubbee ab téere di ma ñaanal, balaa nga cee jàng ñaari aaya ak xeewal wuyu si la." Ah, fii laa toog, amu nag am lu ciy dem def lépp. Kon li mooy boo ubbee ab téere di ñaan, di ma ñaanal, balaa ngaa jàng ñaari aaya ma fekk la fa. Xoolal loolu. Daal di ma ne: "Jiili." Ma ne ko: "Faal." Mu ne: "Balaa maa am doole di gën a yegg ci suuf." Xoolal loolu. Bés bi day gën a soppeeku, di gën a soppeeku. May dem ba sib si di ko fa def, di ko def fu ne ñi xamut. Waaye nag doomi kilifa mag bu te amee fu mu tegoon tànkam, dem bay waaj a tàggoo, jël sab tànk bu tuut bii fa mu tegoon ab tànkam, mu teg ko fii, nekk la xaaral ma fii. Boo des gor, waroo ragal, war ngaa teg sa tànk ba foofu te bu la ko kenn tegiloo. Nit di la ñëw nag naa la fi nga teg sa tànk bi waroo ko fee teg, waaye bu ko faale ma lanu la waxoon, bu ko nettali. Da laa tegloob tànk béréb ka fa tegoon ab tànkam moo ko teg, teg la fa sab teg fa sab tànk. Ba guddi yi ma toll nii, loolu ci laay nekk. Sama jaamu Yàlla lépp fi ma ko teg mooy doomam yi mu bàyyi laay liggéeyal. Ay doomam, lu ci waay, lu ci neex waay, ci ma am yaakaar ci laa amee ngërëmal Cheikh Ibrahima. Muy doon koo xam ne ba muy liggéey, la sëñ Cheikh Fall Mbawar wax rek, ku la raw ba mu lay raw, ba muy liggéey yaa ngi nelaw. Waaye moom nelaw li mu daan def lu néew la. Daa nga tëdd ci digg kër gi, daa tëdd ci digg kër gi bu digg guddi, mu tëb ne ca laa ilaha illallah, xalaas, da nga yeewu yow mi nekk ak moom. Loolu moom daana ko def lu bare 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 bare. Ñooñu nag di ay kilifa yoo xam ne am ngërëmal Yàlla, di leen wootal bés, di leen fàttale ko ci alxuraan ak turu Yàlla, nit ñi daje di xamante, di fàttaliku. Am naa yaakaar ne gisuma lu ko gën ab yool ci àdduna. Fii toll nii jamono naqare ne yëguma ko. Barke Seex Ibra Faal, yëguma ko. Ndax fii mu ne tax ma ne yëguma ko, am na ci ñu bari dañu bu nu amee bés, ñu fa seen ngëm-ngëm tollu, da nga naan naa woyofal bés bi, def nangam rek, rek war a dugg ci fi mi kilifa rek. Du ma ko def, dama koy def na ma ko daan defe ba ba may dee. Te moom mi nga xamante ni am na dara ci Yàlla, bu fekkente ni gis na ni ma koy defee, bu ma dee dinaa am doom ju ko mën wala rakk ju ko mën. Sama yoon nekkul sama gannaaw, waaye li ma nekk noonu laa ci di continuer di ko doxale noonu, to am ci pas-pas, am ci fulla ak fayda ak fit. Seera Faal dafa waxoon ne yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ku la tekku nga tiit, ka la tekku Yàlla tekku na ko, yow ma tiitit Yàlla tekku na la. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne yow mi tiit dangaa fàtte Yàlla, waaye ki la tekku daa fàtte Yàlla. Ne yaaram, mu ne ko Faal, mu ne ku la mën da yokk mu du la wàññi. Kon foofu la ñuy taxawlu. Cheikh Ibrahima Yad moo doonoon taawu sëñ Aliou Yad, doonoon jàmbaar joo xamante ne nii lépp lu waaye doon am ci wàllu àdduna ci lu baax rek, ci am koom-koom, amoon na ko, waaye da koy jox sëñ Bamba. Man de benn machine u mbéy laa doon ci moom, te dama ne machine bii du saa morom, duma ci béy, daa koo jaay def ko ci bésam bi ngir wone li ma doon ci bés bi. Machine u nji, te machine u nji taa yi am na ñu bari ñu ko man aw ma ko. Te barke Cheikh Ibrahima Fall mi ma yaakaar laa la ne bés bi bi muy waaj lépp lees di lekk ngi ci fii, waaye ñemewuma ko laal, lu ma lekk daa koy jëndi, daa koy jëndi ca bitig ba. Kon loolu yépp am na foo xam ne jaaroon fa ak moom, doon nettu suñu diggante ak moom ba xam ndax moom la sëñ Aliou Fall Mbawoon waxoon baayam nawetaan yi ba ñëw ne ko Cheikh Ibra Fall, boo dee sunu baay danoo bëgg nga wax nu, boo dee sunu baay la ñu jaay sunu njureel gi jënde ko taalibe, bu fekkee ne doo sunu baay nga wax nu. Mag ñëpp xaacu jooy. Cheikh Ibra Fall ne ah, Aliou Fall li mu laajte jar naa laajte kat, maag sëñ Bamba du nu bàyyi kenn.
Ñanoo ànd doon liggéeyal Rasulullah, bu ndiliwaatoon ci àdduna di seddoo suuf, bu ko ne jëlee wen fop fepp suuf dana jeex te dina am ñu amul. Loolu la sëñ Bamba la Seex Faal wax. Moo tax ñooñu ëpp nañu ay baay. Lu ma war a liggéey ak lu ma war a liggéeyal waaju baax, yemale naa ko ci bésam bii, yemale naa ko ci bés bii. Loolu moom laa bëgg ñëpp seere. Di siyaare bu baax sama rakk yaay ngi nii di bàyyi Seex Song. Xam nga man mënuma du ma li nga wax ci sa bopp du nangu du yomb, waaye man ñaari Aliou ma jur lu yombul. Sama maam mu góor mi jur sama yaay Aliou la tudd, sama maam mu góor mi jur sama baay Aliou la tudd. Aliou lan la? Du nuy jàmbaar. Ah, am abni ammi rasulullahi sayyidina sawjal batuli aliyun fa huwa muxtaaru lahu sajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurba wa huwa al insu wa jaaru. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Aliou mu yàmbare amul. Ñaari Aliou yi ma jur yëpp kenn gàncaayu ci. Aliou Sung moo jur sama yaay, sëñ Aliou moo jur sama baay. Loo tax loolu il faut dina am nu ma mel noo xam ne dina jaaxal nit ñi, waaye direti Aliou yooyu la. Aliou moo garaaw, te loolu ñu bëri secret boobu ñu xamuñu ko. Kooku nga xamante ni moom mooy soxna si nga xam ne moom ma liggéeyal li ma am fii. Kooku dafa doon am murid saarix. Dafa dañu ne dafa faatu, mais dafa jeex, dafa am nag jàmbaar. Dañu defee ay dugub joo xamante ni depuis jamono sëñ Modou Moustapha Fall ba tànki tey dugub ji sama baay danañ woote taalibe ñu boj ko, mu ne bu ko kenn bojati maa koy boj. Fajar gi lay xëy di ko boj ba heure bii lay sor noppi, bu subaa mu faj boja mu soobaat fajar gi ba dugub ji jeex. Xoolal loolu ni mu yomb, ni mu jafee. Kon nun am naa yaakaar ne li nu des mooy mënunoo doon jàmbaar, ndax xam nga sax doo mën jàmbaar boo dee ne doo mel ni sa baay. Kañ ngay doon jàmbaar? Doo mel ni sa yaay, say nijaay doo mel ni ñoom. Kon loolu mooy li nga xamante ni doo mel ni oustaz. Ah, waaye nag maame jaaña nga nale di sunu mag, kii mooy rakki sama yaay tey, moo fi des sunu wayjur. Yaay faat jon ñëw na. Kii ba Ablaye Dia la nu koy wax, mu nga dégg ndareen jaxasoo nag sama baay lool. Waa ko sëñ Mbàkke mën na sëñ Aliou Badara Gueye mii. Kon xam nga kon dal nay firnde sama ñaari maam yi Aliou la tudd, Aliou a ngi nii saabet. Kii mooy murid saarix bi ñuy wax ba Ablaye Faye, nga xam ne fu ne ànd na fa ak sama baay, dina jël kaddu. Ah, am na yaakaar ne kale sëñ waaja Thiaw, sama doomu nijaay, doomu may maam góor Thiaw, sëñ Abdourahmane ya Ndofène, ñu ne ko Ndofène, sëñ Rafaale tudd Ndofène, Abdourahmane la tudd. Séeréer yi dañoo meroon naan waaye sëriñ bi ci penku yàq na sunu mbokk mi, turu mbokk mi Ndofène maan Abdourahimane. Waaw, loolu wax ñu ne Abdourahimane di la ne moom la tudd, te fekk na Abdourahmane la ko maam Cheikh Rafal tudde. Gis nga ko, loolu mooy Ndofène mais nga xam ne maa ngi ñoo dalandoo daara, nekkoon ci daara yi. Kee di sëñ Faale Thiaw, ah kale mooy sëñ Jaasa John. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Sëñ Babacar Timara moo toog na la ca ginnaaw de sama wëlëre bu baax, di taalib sëñ Seex naa Mbàkkeem sëñ Fallu, doon jàmbaar, doon teewe si bés bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, soxna si mooy sama soxna la, ma nga nekk ba kër yaa xam sëñ Modou Laye Sylla moom sëñ Tafsir ak ñoom ñii ñu àndal. Nogoy Njaay, soxna Nogoy Njaay nga nale ak soxna Nebu kee sama jërbaat la, mooy borom kër gi, mooy maamam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén, barke maam Seera Fall.
Noo ngi waxtaan ci kilifa gu ñuy wax Cheikh Ibrahima Yadd, doon jàmbaar lool coonu maam Cheikh Rafal. Nuy bàyyi ko dëkk yox Touba Ndélél di ko fekk si fii ci Réfane ay at yu bari. Li ñuy roy ci moom mooy ak taalibe. Lii ñu wax léegi ngóom ba sëñ Abdou Lahad sasan sëñ Mbàkke Madina ñu tëbas bu ci suba ga bàyyi Ibra Yadd ba ne suba tëbas kee dem Touba bi leen bàyyi boo ci fi këram. Maam moom bi ñuy góob ba daje ci tool yi ñeereen kum daje bu ndajee Daaru Xuddoos, bàyyi Ibra Yadd jàpp sama loxo tegu loxol Cheikh Fall Baye góor ne ko ñaanal ma sama doom ji. Bi ma ñaanalee ba noppi, bi sëñ Mbàkke ba duggee ci néeg bi, Serigne Cheikh Fall dugg, Baye Ibra Yadd dugg na tëj néeg bi ci Daaru Xuddoos. Baye Ibra Yadd jàpp sama tegu loxol Cheikh Fall góor ne ko ñaanal ma sama doom ji. Baye Ibra Yadd nag nit ko xaay te jàmbaari fàkk tëdd la. Ndedel ga ma dëkk maa fekk ci dëkk ba, buy dem Njaareem fa lay jaar, bu fa lay jaar. Mu ñëw na Abdoulaye, ma ne ko Mbàkke, Mu ne di nga ñëw ci digg yoon yi, saa yi ma dem Njaaréem dugg waaxu dugg ci kër gi, su ma génnee ñu waaxu dugg ci kër. Boo ñëwee Ndadeel fa jumaa ja, buntu kër bi si tali marché sës. Nun mag li ma ne li ma ko daa fekk si nun ak taalib bi rek nu ñor, te boo ñëwee lim lay xeer nungu la liggéey Sëñ Tuubaa Seex Ibra Faal, te am ab yar, ami teggin, am sutura. Ñoo tax ma daa doxee rek ba di ko fekk ay ati ati at, musuma defit lu ma ko tàgguwut. Sama taaw ma nga juddoo njeneen, moo ko tuddi, moo ko Sëñ Saaliw Nduur, kenn jëkku leen fa. Man nag kër gi dama ko jàpp sama fukki loxo, ndax li ma gën a bëgg moo di ak taalibe, te du fa see sax dàkk baba dan. Baay Ibra dañ koo xaay képp ko roy sa aju da faju àddina ak àllaaxira. Jóge ne fii jëm Kaba, ab xale bu ko topp di passé ji examen, dem ba Kaba, mu ne dama dëpp la tardé naa. Ñu ne ko egg, mu ne dama dëpp la tardé naa, mu ne ko demal. Ba mu yeggee nuyoo, ñu ne ko ñi war a def affaire bi ñëwaguñ. Ba mu duggee ñetti baat yi mu wax ca la atme. Ba mu dikkee Baay Ibra da doon jooy. Xam nga loolu kéemaan la. Képp koo xaay ci nag nu ngaaroy Baay Ibrahima Yàdd, sa aju da faju àddina ak àllaaxira. Bëgg-bëggam yëpp mi ngi ko wax Sëñ Tuubaa Seex Ibra Faal. Digle nungoo liggéey ab yar ak teggi, ma ne lu laa ko toppee di ko roy. Ma ne boo ko defee sama aajo faju na. Ndax li may jox addiya kenn xamul tott, mënu maa tari Faatiha. Bu loolu passé, noonu ma si noonu na sama ndey jàkk ne ko kër gi des na ko tabax, des na ko miire. Ba tubaab juróom-ñetti nekk nga sama kër te miire daa wër te maa ngi ci pénc mi. Kon nag kii yal na ko Yàlla yokk leen te bar sàq te yàggal fi njabootam gi. Yéen ñi fi teew ñëpp na leen di siyaare bu baax, di leen xam ne su fi bàyyi ko na roy ci moom. Bëgg Sëñ Bàmba Seex Ibra Faal, nungoo liggéeyal Sëñ Tuubaa Seex Ibra Faal. Ku ko def ko sa aajo faju, ku ma sa ñëw loolu lay digal. Man ne sama aajo faju na ak keneen ku mel ni man. Yal nañ fi yàgg daje nag at yu baree baree bari. Kii ko jiite lépp lu mu yéene ci bis bi, yal na ko Sëñ Tuubaa di Seex Ibra Faal defal lu ko raw. Jërë ngeen jëf, sant naa, gërëm naa. Baay Ibra Yàdd, yal na ko saa borom Yàlla dolli ay leer ca barsàq. Murid saadix la, Sëñ Tuubaa rek ko ñoroon Seex Ibra. Bismillah.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan kii nu fi tax a daje muy Baay Ibra, yal na Yàlla yokk yërmande ci kawam, barke Serigne Mbàkke Madina. Bés bii nag Yàlla daa dogal mu bokk ci sunu barabi cosaan ñun, ndax Baay Ibra mi Yàlla daa doonoon dogaloon mu doon kenn ci man te matoon na ma maam. Gi ñaaj Sëñ Tuubaa daana solo daal mi fi waaxu ba sama kër ne damay siyaare, ndax seen fii fépp lii lépp Daaru Xudoos la. Loolu la ma daan wax. Su ma toogee fii di jàngit ba asamaan set, ci wetu néegam bi ñuy jàng, baatam bi laay dégg ba bët set, mu door a génn ñaanal nu. Kon bésam su jotee, lu nu jàpp lu ne rek war nañu ko mën a bàyyi ñëw toog. Bu nu jàngut waxunu it, ñuy gis sunu jëm ci biir kër gi, ndax day am lu muy def ci nun bu baax a baax. Noo ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yokk yërmandeem. Sëriñ Jiile mi mu fi bàyyi ak i rakkam, Yàlla guddal seenu fan ba ñu sut kaw fan lool ci barke Sëriñ Tuubaa ak xasaayit yi. Bés bi dem ba toll ni màggalug Tuubaa, noo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Shit xumsaana ilaahi bil munaajaati wa abadan axna yadianaati. Saana ilaahi بالمناجاة وأبدا أخنا يديناتي. دلالي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي والأولياء. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مخجلة كل ملك كان منازعا وأخزاه الملك. ما تواجه نصار الله لي باللا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فارقت إبليس وجميع المفاسد. وبسم الله الرحمن الرحيم. لازمت رسول الله، لازمت رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وجميع المسالخ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. جاورت الله بكتابي إلى دخول الجنة. جاورت بالفرقان ربي المعين. ملكت نفسي وسسبت اللهين. أخذت من دنياه زادي للجنان، وانقاد ليها ولي صفى الجنان. ولاني الأبرار في الأخرايا، وانقاد لي بلا انخرايا. رافقني إلى الجنان جيم، ولسواي زحزح الرجيم. ترسي عن اللعين والفجار، كون بديع العالمين الجاري. أكرمني بديع بالكتاب وسنني عن جالب العتاب. لم ينخني إلى دخول الجنة، خير بزارات علي سلمنا. لم ينخني زجر ولا وحيد، وأمري إلى الجنان هيد. أخفى لي سرا مسونا الله، حبا ولا إله إلا الله. هداني الله وإنه البديع، وخادني له بأنواه البديع. برأني خالق من سواه، وخادني من لا يرى سرواه. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت. ترسي عن الأكدار والمفاسد، سلامة من جالب لفاسد. أكرمني الله بسكري وما لاختاره ولي قاد الأقواما. بابي الله كرام القراء، وببقائي النبي السراء. هبات ذي الجلال والإكرام، لخلدت مراقب الكرام. إلى قاد له ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أشك أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون. إن الذي من الإله القسط غاب عني كوني وفي فسط. دلاني الله على لا بلا تقرري وأموري تقبلا. خابت قلى تيام الخساد مزمن بلا كساد. وخاني الباقي بسبورا تجارة لديه لن تبورا. لم ينخني مباني لاو فضلا ولا إله إلا الله. يقود لي بالانتهاء زمني من كان لي ولي سف سمني. جاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتابت قربي. نسى لي الإسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي. نزع لي نور اللسان والكتاب أسمان خدمة لدى أهل الكتاب. تسهيل ما ثبت للمصفى أخنى يميني أن أسن مدفعي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addiyaay Baay Ibrahima Yaat, barke borom Madina. Yal na ko Yàlla nangu. Barke Xaadim Rasul.
Abonneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه المحسنين.